Démb maa ngi doon déglu live Kaliphone Sall. Yéen ñëpp ngeen déglu ko. Mu tudd ma man ne Serigne Modou Kéemaan daf ma jox xaalis. Tudd ma teg ci ay saaga ndey. Loolu vidéo yaa ngi fi, ñëpp dégg ngeen ko. Li ma ciy tontu nag mooy man dama am xel, dama nite man. Ba pare dama jàng. Am na loo xam ne duma ci dem, duma ci dugg. Man ak Kaliphone xamante wuñu. Xamante nañu, ànd nañu. Seytaane ñëw na, duuloo nañu. Wax na ma, wax naa ko, def na ma, def naa ko, jubale neen ñu. Ànd su mënatut a rafet, maslaa mën naa am ak ku ne màndu ci moromam. Loolu foog naa ne ay mag war neen ko mën a def, c'est pas méchant. Suma live bii musu leen a dégg depuis ñu jubale ma ak Kaliphone ma tudd ko teg ci lu ñaaw, musta am te du am. Man maa moom suma bopp, maa moom suma plateforme. Ba àdduna tukki nit du dégg ma teg fii Kaliphone wala ñu tudd ko ma teg ci saaga ndey. Loolu du musa am. Beneen bi ci tegu, duma musa wax ci moom ne nit daf ko fay. Sekkuma loolu ak moom. Parce que am na ñaari soxna. Kaliphone Sall mag na ma 6 ans. Kooku dafa am benn cër bu ma koy bàyyil. Duma toog ci internet ne jëkkëri jàmbur den koo fay pour muy wax, duma doxee noonu. Moom nag su amee sañ-sañ boobu ci man dama ko koy nangul, mais man duma ko def parce que bay dee weesu mbote. Beneen bi tegu ci, tasee nañu live ci Adamo. Adamo di wax, may wax, moom muy wax. Li ma doon wax dégg ngeen ko, lim doon wax dégg ngeen ko, li Adamo doon wax dégg ngeen ko. Bi ma mënutee wax, mënuma tontu, dama dagg ndànk wàcc dem parce que yoonu jàmm soriwul. Te ci àddina Kaliphone mënatut ma wax lu raw. Teg suma photo taati neen, jël suma yaay ji ci àllaxira musut koo tooñ taf ko, waxal ma lim ma waxal, mënatut koo weesu. Daf koy répéter rek, waaye nit mënta wax nit lu raw jël yaayam ci àllaxira taf ko ci internet bi. Loolu kenn mënatu koo def. Te ki la cërale loolu deselatu la dara. Maanaam Kaliphone mënatut ma def dara ci àddina. Comme nag jubóole neen ñu, lenn rek moo mën a am: maslaa ak moytuwante ak ku ne màndu ci moromam. Mais xaritoo mënta am, mësuta am sa bay am. Maanaam fu xaritoo nekk, mbëggeel te Yàlla tax nekk fa, ànd bu sincère nekk fa, lu problème ñëw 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 dina am lu ñu sóoraale. Loolooy dëgg. Lu problème am am, lu seytaane bari bari doole, dina am lu des. Fi mu yegg ak man du fa musa yegg ak Doro Gueye. Man fi ma yegg ak moom duma fa musa yegg ak diw ak diw. Mais soo demee nag ba loolu yépp passé, fu ñu tasee live mu waxee na muy waxee, man duma ko tontu. Suma mag la, suma am di jàmm la, point. Kaliphone mu ne Cheikh Ahmed mu ne ñu ngay xuloo, ñu ngay defante moom, man xam naa ne du am ba àdduna tukki. Man maa moom suma bopp man. Waaye rafetut Jigéen ñëw ci yow, jigéen ñëw ci yow wax jàmbatam. Man ma moom suma plateforme, sëñ Modou Kéemaan ñëw na fi rek nga ne den ko fay rek commencé saaga ndey. Loolu rafetul. Nit dangay ormal say nawle, nit dangay am looy sóoraale ci àddina. Te billaahi wallaahi tallaahi, ku ma xam-xam Kaliphone, xam nga ki dàq wax, xam nga ki ëpp argument, xam nga ki ëpp fit. Waxuma man la, waxuma moom la de, mais nit ñi am xel di seetaan xam ne ne niveau yi duñu benn. Bu dee moomu sut, nit ñi xam neen ko, bu dee maa ko sut, nit ñi xam neen ko, mais bokkuñ niveau. Kon su ma demee nag ba xam ne kii kat am na suma benn trajectoire ci àddina bu jaar suñu diggante, ba la ca xew-xew ko àdduna yëpp gis ko te dootul far ba àdduna tukki. Man su ma nite, man su ma nite mayut ma ma taxaw ne Kaliphone suma xarit la, mais nag dinaa màndu ci moom. Su ma mënee wax lu rafet ci moom, ma wax lu rafet ci moom. Su ma ko mënul, maa moom suma gémmiñ ma tëj ko. Suma plateforme bii bu ma ko tuddee kaf ree waxal ko lu baax dépassé ko. Su ma ko soxlaa yëkkati téléphone woo ko ñu wax. Su ma amee njëkk wala teranga bu ma koy ñaan, ma dem ñaan ko njëkk, ñaan ko teranga, point. Amut leneen. Nit musut yéeg suma plateforme bi wax ko lu ñaaw, parce que maa moom plateforme bi. Mais dem naa live am nit manqué ma teggin, ñàkkee ma teggin, wax ma lu ko neex. Keroog laa décidé man ne xanaa nattu dal ma de, waaye feeg maa ngi ak suma xel, live am moo ko moom, man maa moom suma bopp, dematuma. Et c'est pas méchant, loolu du problème. Su ma demoon nit ñaa ngay dem, nit ñaa ngay seetaan, mais man maa moom suma bopp, dew ma. Parce que man su ma amee suma nawle mu ñëw ci man, non man ñi ma seetaan xam ne ne invité sax bu ma ko amee kenn du ko saaga, parce que suma responsabilité moo tax nit ki am accès ci moom. Keroog laa ko dagg ne man live bii dootuma fa demati, parce que bu ñëwoon suma live man wallahi kenn du ko wax lu ko neexul, parce que maa moom live bi, maay yéegal, maay wàccee, maay miite, maay bloqué. Dama lay bloqué, danga koy bàyyi, munoo ko ma bloqué la man. Loolu mooy ormal doomu aadama. Mais comme loolu nag mënta am, ay yaa doon dem tànk bu toogu dëgg day toogal, mais xam nga problème mënu ci am. Depuis keroog ba tey nit musuma faa gis banaan ma ngane mane du am. Donc suñ ko tuddee man duma ci wax lu ñaaw, man duma ci wax lu ñaaw, duma ko wax, duma ko def. Maa moom suma gémmiñ, kenn du ko ci dégg. Mais taal sa plateforme rek, guddal sa làmmiñ, wax lu la neex, ah ñépp a ko mën. Mais nag dangay xool li la war nga necca te di ko def, nga xool li la warut nga jëm koo jéggi te bàyyi ko. Man xam nga lan laay réccu? La ma daan taal suma live, ñëpp naan sëriñu nante bi taal na, ma naan damay kaa, dama ko rus. Loolu dama koy réccu wallahi tallaay. Ba tey damay sëgg nii dajeeg vidéo yi may wax ci doomu aadama, suma yaram suma deret daf may xeeñ. Ba tey damay rus da, maanaam damay am kersa ne man ndeke maa doon wax lii ci nit, man loolu rus naa ko. Man su ma Yàlla laajoon ban nattu si yu ma la nattu moo gën a rëy, ma ne ko toog ci internet di wax ci nit lu ñaaw, dontu ne dëgg la. Maanaam li ma doon wax donte am naa preuve yépp, man dama ci rus. Te baaluma ko suma bopp.
Duma ko baal suma bopp. Jëf jooju baaluma ko suma bopp te duma ko baal suma bopp. Parce que rafetul. Te ba ma koy def am naa xel, majeur na, xam naa àddina, jàng naa, ma di ko def. Man loolu laay rëccu, xëccoowuma kaa ak kenn. Xëccoowuma. Mais tey nga toog rek sa live, nit ñi ne la sëñ Modou ci Cheikh Ahmed Cissé rek nga commencé Adamo woon na rek nga saaga Adamo, saaga Cheikh Ahmed Cissé, saaga ndey sëñ Modou. Non, sekkuma ak yow saaga ndey. Te même bi ngay taf suma yaay sa saagawuma sa yaay. Bi ma ko nit yi defloo ma bañ, mënuma, suma xol bi mënut, ay nit a ko def mais du man. Man mënuma ko. Ah, léegi nag man moom taxaw naa publiquement ne Kaliphone du suma xarit. Intérêt moo ñu boole woon. Intérêt ba jeex, mu wax ma wax, mu wax ma wax, mu delloo jubale nit ñu, màndu naa ci yow, may naa la sa jàmm. Bu ma la tuddee dama lay nuyu, wax lu rafet, kafre, teg wéy bi ñetti doomi pendanaari jàll ci leneen. Mais fii laa mën a yem. Mais amuloo benn droit toog sa live, sëñ moo doon ci Cheikh Ahmed nga dagg saaga ndey ne den ma fay xaalis. Loolu amuloo ci benn droit te rafetut. Te yow xam nga ne tooñ la, sa ay soppe xam neen ne tooñ la, àdduna xam neen ne tooñ la, Yàlla xam ne ne tooñ la. Loolu baaxul, bul ma ko def. Am nga droit bañ ma mën a supporter. Boo ma mënta supporter, màndul. Suñ ma tuddee noppil. Man suñ la tuddee damay noppi wala ma tekki lu rafet wala ma ree. Bu ñu tesee live nga wax wax ma wax ma xam ne lii mënuma la caa tontu, parce que man gaaw ma mer, gaaw ma gis suma bopp. Damay wàcc live bi ndànk, soriwul, wàcc tapoter partager. TikTok bi ne méttiwul, boo mënta wax wàccal tapoter partager et on avance. On avance, c'est pas méchant. Man su ma doon kaa, man Cheikh Ahmed Cissé, ma war suma baay ci sonn gim sonn ci man, jàngal ma, war suma deret, war a dem doon imam, war a doon nit ku baax, war suma personnalité, toog ne damay kaa, dootuñ déglu kenn ci àddina ndax dama neex. Kaakat du mer, kaakat du énervé ba ñu lay seetaan naan la calme-toi. Yow miy kaa yaa njëkk a war a nekk à l'aise. Man ku ma daan kaa sa biir bay daw parce que dama lay benn benn, damay xam lan mooy kaa bi, maîtriser ko, téye preuve di joxe. Man saa yu ma kaayee du ma répété. Chaque jour damay dugg ci beneen, dugg ci beneen. Man dama koy téye di ko benn benn, ñiy déglu duñu doyal, bu may fay dañuy xaar suba. Am lu may côté, am lu may leeral. Ku amul diplôme munoo kaa, ku amul xel mu rëy munoo kaa, ku amul xam-xam munoo kaa. Rëy làmmiñ ak am audience nag moom ku ko am mën ngaa taal yuuxu ba doyal. Mais kaa dëgg, kaa dëgg dëgg dëgg, nga joxe kaa bi mu leer nañ ba ñi lay déglu même booy fen ñu gëm la. Xel mu rëyee koy def, xam-xam ak téye ay preuve. Mais dama ko jomb, li ma ci jot a def lay rëccu. Internet bi kenn ku nekk ak audience bi lu tax ñu lay topp, kenn ku ne ak lu ñu lay toppee. Mais dama leen di wax loo xam ne dama bëgg ngeen déglu ko.
Képp ku am audience ci internet bi, képp ku am audience ci internet bi, fii ci internet bi, soo foogee ne am nga buzz wala danga koo toll, wax naa leen ko, bul taf kenn sa ginnaaw, bul wax ci benn sujet kenn, sujet subject, bul wax ci subject kenn, ñëwal rek di waxtaan ak nit ñi naturellement. Ña la topp ñooy sa audience. Mais fait divers yi xaw Sénégal, ku taxaw ci poste ba pour occuper ko, bul foog ne dangaa am buzz. Amoo buzz, la ngay wax a am buzz. Wane naa fi exemple bi, toog 2 heures du matin woo Ousseynou, woo maire bi, xëy laa leen 37 000 personnes toog di seetaan. Ci la maire bi waxee mon kër kaay wuyu Cheikh Ahmed Cissé. Tollu ma ko, situation bi moo ko tolloon, ma dajale vie yooyu. Mais bu maire bi wàccee rek nit ñi wàcc. Dama leen doon wan rek ne ku foog ne yaa am buzz, ku ko foog, bul taf kenn, bul wax ci kenn, tooga rek waxtaan comme man ni may def, ñëw rek waxtaan, nit ñi di ree, di jàng, may expliquer, di def personal development. Loolu mooy plateforme. Wane naa ko fi. Man dama jëli woon maire bi pour ñett, jàppale ko parce que dafa sëy, ñu ngi koy xas di ko saaga, ñi koy xas di ko saaga teguñ ko ci diine. Ñaareel bi, joxe message. Ban message? Wan leen ne kenn amul buzz, waaye situation mooy am buzz. Beneen bi, jaay sumay garab, parce que mun naa créer nit ñëw ma jaay, parce que nitu intérêt la. Maire bi fayuma, lu tax ma war ko indi suma plateforme, mu war maa wax lu 2 heures de temps ci sëyam boo xam ne man kattuma, kattuñ ma, joxuma dépasse, joxuma dépasse, foog ma am ci intérêt. Ñetteel bi mooy àndalaa gi jar. Ñett yi la ma joxe message, publicité wala jàll ci leneen. Ah, man moom lu maanaam boo gisee ma ne xamal ne am na lu tax, parce que fa ma juddoog fa may dee, perte temps fi amut, perte temps amu fi. Mais tey man bi ma itteewoo dëgg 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 dëgg, non, am na ngoon yoo xam ne ñëpp sëriñ bi la ñuy xaar ci TikTok bi. Mais xanaa xamoo TikTok boo ko toppee doo doon bàyyi ju baax. Suma doom daf ma daan woo soxla dara ci dara ji, maa ngi war a kaa, ma ne ko may ma, parce que maa ngi dem topp TikTok bi di ci nekk 3 heures de temps. TikTok boo ko toppee doo doon jëkkër ju baax. Imagineel man ma am jabar war a toog di kaa ba fajar, nekk ak suma jabar ci biir kër ak doom. Ma kaakat laa, maa yor bës bi, mais personnellement duma jëkkër ju baax, parce que taluma suma jabar. Ba ñi may seetaan den naan waa Cheikh Ahmed ana jabaram, fu jabaram nekk? Téléphone bi boo ko toppee relation bu neex sax doo ko am, parce que sa gel dalay woo nga uy keneen. Parce que kaa li ci doy war mooy kaa bi ñu la war a jox dinañ la ko jox 3 heures de temps wala 4 heures de temps, nga toog sa live 4 heures de temps muy 8 heures de temps ci journée bi ngay wax rek, di wax rek. Léegi nag dëgg la, yaa ngi wax, yaa am buzz, yow yaa xew, nit ñaa ngi lay woo, yaa ngi répondre message, dangay dem ba attention sa jabar dootu ko mun a am. Sa jabar numéro 1 mooy lii, sa aawoo ngi nii, kii mooy aawo bi. Même sa biir kër yaa ngi sa téléphone, allo, waaw, teg beneen téléphone def haut-parleur di mën a enregistrer pour am preuve ëllëg. Jabar ji namb la du la gis, doom ji di jooy nga puus ko parce que yaa maa ngay live. Bi ma demee ba xam ne cas bi téléphone bi mu may yàqal sumay relation, maanaam nit ku baax la, jàng naa, am naa yërmande, baax naa, mais du ma jëkkër ju baax. Waxoon naa leen ne nit ku baax ak góor gu baax du benn, góor gu baax ak jëkkër ju baax du benn, jëkkër ju baax ak baay ju baax du benn. Kan mooy nit ku baax? Ku may nit ñi jàmm rek da nga baax. Kan mooy góor gu baax? Ku xam responsabilité góor te di ko def, góor gu baax la même bu dul julli ji. Kan mooy jëkkër ju baax? Ku joxe attention, joxe respect, joxe financière, ba pare di joxe ndigg lu baax, ko koy jëkkër ju baax. Kan mooy baay ju baax? Kuy participer ci doomam. Sa doom buy jug école di jàng yaa ngay nelaw parce que démb da nga doon kaa.
Buy foy yaayam lay àndal, amul benn mémoire bu mu porté ci yow. Wallahi loo baax baax, loo xew-xew doo bàyyi ju baax. Bi ma demee ba seetlu lii ci man nag, ci laa bàyyi. Ma ne balaa internet bi di ma gërëm ci aka am preuve, seex bi wax rek lay def. Bu la kaayee jox ko seex bi aka cee mën. Ndax suma jabar kontaan na, ndax suma gel bi kontaan na, ndax suma doom yëg na présence su baayam. Lii lépp bi ma ko analyser, ma dagg ko léegi 2 heures de temps laay live. Bu jeexee suma montor ma xool ko, dagg naa ko, dem na. Seetaanuma, wuyuwuma téléphone. Ñu bari den ma yow duma jël, parce que time ba ma daan jox nit ñi ci téléphone bi, suma jabar laa ko jox. Li ma daan jox nit ñi ci téléphone bi, suma bopp laa ko def. Te ma wax la dara, ma wax la dara. Ñu ci bari dañuy nekk liggéeykaay, takk seen casque, wéttale ko la di liggéey. Buñ ñibbee dañuy sangu, julli, tëdd nelaw. Buñ paree na kaa bi daf maa raw, xaari ko YouTube. Jaraloo kenn mu ñàkk liggéeyam ngir seetaan la. Yéen ñii ñëpp di ma seetaan, da ngeen am jot rek. Bés bu ngeen amoon appel, coupé live bi, xaar ko YouTube wala seet dagg-dagg yi. Ba ñoom sax dañ la naan wàcceel ñu heure bi parce que dañuy nelaw. Waa ku fonk nelawam ba bëgg nga wàccee sa heure pour mu seetaan la, lum la war a jarale yàq say nelaw yow? Kon nitu intérêt ba may wax, ña lay seetaan sa nitu intérêt leen, surtout Amérique heure bii. Non, dañuy liggéey, yow la ñuy wettalikoo. Pare di la may kër, di la partager, di la tapotel, naan sëñ bi ni mu ma neexee, billaay dafa mën a sëñ moom rek laa bëgg. Mais balaa ngay xam ne nawloowuñ la, nga taxaw ne jabar laa bëgg. Ah jànq kan Cheikh Ahmed daf laa kaade. Maanaam ki la doon bëgg yow di la partager, di la sànni ay fleur, di la tàccu, ñu lay saaga mu lay défendre, bis boo ko bëggee jabar mu bañ. Attention, dañuy dem ba jàppee la ko ñàkk sutura. Nit dalay woo sa ne la mbaa nekkoo live, mbaa dooma enregistré, te pourtant yow jàpp nga ne enregistré c'est normal, danga doon enregistré pour teg preuve. Ñoom ñu ngi déglu preuve yi nan la cum cheikh bi yaa fi ne de, ay ca bandi, ay ca mbër. Preuve yooyu ngay joxe ëllëg bu ñuy waxtaan ak yow den la naan mbaa dooma enregistré. Dañ lay ragal ba buñ lay yónnee photo sa benn vie leen koy def, parce que bëgguñ nga am photo bi ngir ñu ngi daw ëllëg. Waaw, boo demee nag bokk ci société, juddoo fañ juddoo, yow sa baay di boroom xam-xam, Malick Cissé mooy sa baay, Xadi Soxna mooy sa yaay, nga juddu jàng alquran ba tari ko, am xam-xam, am éloquence, nit ñi ragal la, kenn ñi mawta jëflante ak yow. Dama toog ak suma yenn nawle, jigéen ju baax, déglul de, ma ne jëkkër ji lan moo tax yow ñëwuloo suma live? Jabar ji moo ma tontu ne man bugguma suma jëkkër dem live. Ça veut tout dire. That says all. You don't need interpretation to interpret what does that mean. Soxlawuloo ko. Jëkkër ji laa laaj lu tax yow ñëwuloo suma live. Jabar ji taxaw na ma ne ko mu ne ma bugguma suma jëkkër yéeg live. That says all. Loolu wax na lépp. Bul ko interpret. Soo ko interpréter rek danga yàq meaning bi, doo ko dégg, doo ko understand. You don't want to interpret that. Just leave it as it is. It will help you understand. Daf laa dimbale nga understand. So nga gis ne things like that daf la war a puus rek ci gën a gëm sa bopp, gën a xam sa bopp, gën a xam bët bu la nit ñi di xool ak fu ñu la teg. Bul xaste, bul werante, bul weddi, bul defante, Just swallow it, wann ko rek nga dem. Waaye fexeel, fexeel nag ba bis bum ñëw nga am jabar joo xam ne dafay xool sa jabari mbokk, sa jabaru xarit, sa jabaru am du jàmme, sëgg xam ne kii moo ko gën. Fexeel ba nga doxaleeg sa jabar doxalin boo xam ne mooy gën moom ni jëkkëram di doxalee ak moom. Loolu mooy tontu bi, acte la, mais doo mer, doo tontu. You just swallow and move on. It's life. Àdduna la, mënuloo ci dara. Yow yaa dem ci internet bi, fokk nga nangu xaste internet, faaw nga nangu tuuma internet, parce que you choose that way. It comes with consequences, it comes with a price, you have to take it. Waaye nag soo ko jëlee ba pare nag, ah, waneel na nag Malick Cissé sa baay, Mamad Xojaay baayam, Alsaan Mbombey baayam, jéeri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo bi. Loolu du looy wax, it's an act you impose. Bàyyil sumay live nga may woo wala ma coupé la nga insister. Dama nekk di live, mënuma wax téléphone, nga woo ma ma uppe coupé nga insister. What is urgent? Xamuloo ko, mais xam nga ne coupé naa la, bàyyi ma rek su ma feexee woo la. Kon nga gis ne lu mel nii moo tax man bi ma ko analyser ba pare, ma teg mbirum kaa fële. The consequences come within your inner cycle first. Maanaam consequence bi ci sa inner cycle bi lay dooree. Kon man nekkuma fii di xaccoo. Nekkuma fii di xaccoo kaa bu xew, kaa bu xewut, nii la demee, nële la demee. Non, demeewuma noonu. Mais li ma bëgg rek mooy yow Kaliphone Sall, mën nga toog sa plateforme, kaa say kaa, wax sa wax te dooma saaga ndey, dooma tuumaal, den koo fay. Loolu moom mën naa ñàkk nag, wax dëgg Yàlla Sall ngaari, mën nañ ñàkk parce que sekkuñ ko te man duma la ko def. Bokk na ci nite nag, lu la doomu aadama bi du def bul ko ko def. Loolu ci nite la bokk. Man duma musa indi suma plateforme nit ku lay wax lu ñaaw. Loolu moom du am, du am mukk, duma ko def. Maa ngi la koy ñaan nag ci njëkk, soo munee ñàkk a wax ci man nga def ko, soo ko mënul defal ni may def, wax ci yow lu rafet. Boo ko mënul nag ba lu ñaaw rek nga mën a wax ci man, man baal naa la ko. Te àdduna du neex ba ma tontu la nag. Cheikh Ahmed Kaliphone nii, loolu moom mu xaalun la, moom du am ci àddina. Te fuñ la tuddee ma teg ci lu rafet, su ma ko mënul tëj suma gat noppi, du ma wax. Loolu moom man maa am doole bi man. Suma plateforme nit du fi yéeg wax la lu ñaaw, maa ko moom, kenn fay ko. Foofu laa yem. Wax ji du sori,